Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulilah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wala. Ñoo ngi nuyu mbokk leen ziar, ñu Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, am nañ ñëw eggale li ñu tàmbaloon ci ngoon te jëmoon ci vidéo bi nga xam ne ki ci wax moom jàpp ne yaay la muy wax xam-xam la. Dañ gis sax ñenn ñi di ko reprendre ci ay lien yu ma gis ñu koy reprendre, foog ne jàpp nañ kaañ ne wax na xam-xam ba ilzam na Oustaz Mor loo xam ne du ci mën a génn. Wala kulli xaal, li yéeme du jëmmi sax duñu bett ñu mel nii wax lu juyoog xam-xam, waaye li yéeme ci ñii mooy ni ñu amee facilité di jël seeni jàngoro di ko sànniwaate. Moom ci vidéo bi dafa feeñal ñaari mbir, mooy àlluwaam soriwut, mooy jàngut, mooy te amut dégg. Ndaxte li muy wax ni su fekkoon ne am na xel tuuti rek dina xam ne sori na xam-xam di dem, waaye dafa jël loolu yëpp wëlbati ko sànni ko Oustaz Mor. Loolu moo yéeme te noonu lañ faral di doxale. Daf may fàttali benn risaala boo xam ne Cheikh Tidiane Gueye moo ko bind, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mi ngi ko dippee laa yafqahuun, mooy nee na salaf yoon yi lay radd, mu ne duñu dégg. Waaye point bu mu jël rek di war ne salaf yoon dégguñu, ay yéemu ci Yàlla moom ni mu sori dégg xam te ñoom seen ñàkk dégg day dellu ñaari mbir yi. Mooy masala bi ngay wax ak ñoom li salaf yoon di wax dégguñu ko, xamuñu sax mooy lan. Mooy nit soo ko bëggee tontu faaw la muy wax nga xam ko ba pare, mën a ñëw daal di déconstruire la mu construire, la mu tabax nga ñëw daal di koy daj. Waaye su fekkee ne moom la muy wax yow déggoo ko, soo ñëwee di ko daj da ngay daj sa wet waaye doo daj la muy wax. Su boobaa nga daal di feeñal sa bopp, daal di xawi sa sutura, nan ko dee ci marché yaa tàggee sa bopp. Waa ji loolu la def. Da leen seet lu baax. Moo tax yenn saa yi su ñuy wax sax ak ñoom dangay fàtte ni ñi ngay waxal nii ay awaam lañ, donte yenn saa yi mën na leen tuddee ay docteur. Ñi si am docteur ci ñoom sax day gis ne ci masaayil mel nii awaamu naas, les gens de la masse ñoo leen gën a dégg. Moo tax lii ñu koy corriger nii, xataa ki nga xam ne sax daf taalibul ilm ci waa ahlu sunna mun na koo corriger, correction bu leer nañ bu tege ci xam-xam, ndax lii dafa teera teer. Waaye nag liñ ko yóbbee mooy ne lii di biddaa soo ci nekkee ci lëndëm ngay nekk. Leer gi Yàlla subhaanahu wa taala di jox nit ñi ngir ñu mën a dégg li nga xam ne mooy nusuusul wahyi, ñoom duñ koy yor, ndaxte bidaa ku ko wax ne maasiya la, di ko wax maasiya wane xam ne nit ki sori na li nga xam ne moom mooy taqwa, te taqwa leer la boo xam ne day nekk xolu nit ki boo mën a dégg waxu Yàlla sunu borom. Waaye balaa ñëw ci li nga xam ne moom la wax, te mu nekk ay wax yoo xam ne wax yoo xam ne dafa reeru te lu yéeme tamit mooy ni ñi toog ñëpp ñoom da mel dañuy dajale xaw ma fu ñuy defee seen casting, ku gën a ni daal sama rek nga ne jëli la, ndaxte ci plateau am te comme kenn rek koo xam ne gis nga mu am benn réaction bu ne ah kii kat juum na, xanaa sama bari naa ko gàgganti, wallahu mustaan. Waaye ñoom bala ñëw ci wax jooju mooy seen doxalin bi dafay dëggal li ñu bëgg a weddi. Moom day dëggal ne ñoom teguñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fenn. Fi ñu teg Cheikh Tidiane moo féete ko ñu teg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ci ñoom kuy feeñal ak mere ak bañeel ak ni nga gisee ni ñuy waxee nii ak mer tigg jëmale ci ustaas bi. Amul kenn ci ñoom ku mel noonu ci Ahmed Khalifa Niass. Mun nañu wax nii ci kaw rek juum na, waaye subaa mu nekk seen kilifa ba tey. Duñ ko bañ, duñ ko contre, duñ ko jéem a yébaale, lu dul mu attaqué rek seenub sëriñ, comme moom la attaqué Alaaj Malik ba mu ne Alaaj Malik Ablaye Niass moo ko jàngal ñëpp, dañoo jug ñoom. Waaye bii ni déedéet. Loolu day firndeel li leen doon wax rek, wa mina naasi man yattaxidu min duuni arbaaba Yuhibbuunahum ka hubbillah. Dañoo jël ay nit, jël leen teg leen place Yàlla, bëgg leen lañu waroon bëgg Yàlla, mooy al xubbu ma Allah, nekkul xubbu fillah. Yàgg naa woon fekkoon ne ñoo bëgg Yàlla sunu boroom dëgg-dëgg nañ ko war a bëggee. Su fekkoon ni seen sëriñ ci dañ leen a bëgg ngir Yàlla, mais bëgguñu leen ak Yàlla, réaction bi ñu am suñu laalee seeni sëriñ mooy féete ko fuuf. Réaction boobu bi ñu am suñu laalee lu jege Yàlla sunu boroom mooy féete ko suuf suñu laalee seeni sëriñ. Ba fi yoonaa ndaw fi waxee wax yoo xam ne aqallu shay mooy nga wax ne njuumte la, wala bokk aktharu shay la sax mooy nga wax ne njuumte la. Dañoo def ay conférence de presse menacé ko. Ahmed Khalifa Niass ngeen ko jóg, mën nañoo nekk def semblant, def ay rajo rodoot, jeex na. Nekkut loolu nit ñi di xaar ci ñoo xam ne dañuy am réaction bu doy waar, bu violent lay bëgg a rey. Nga xam ne ñii suñ la tiimee, soo waxee Ahmed Tidiane juum na ci masala rek, dangay sentir seen wax ne ñii suñ la jege woon tey, suñ amoon, suñ jotoon ci yow rendi la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet. Mooy dañoo yàgg nañoo xam ñun, ndax alquran yàgg nañoo nattloo, yàgg nañoo natt, jox nattuwaay yu kuy prétendre bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Yàlla te bëggoo ko. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni. Ñun xamoon nañ ne ñoom bëgguñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy mbubboo. Waaye yii nii réaction yi dafay doon rek li nga xam ne moom mooy preuve pour ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggut a gis réalité bi ba tey. Wala plateau bi ñu def noonu di wax ci saa si ñu tudd diw wax na sàngam, ci saa si ñu commencé ko radd. Ahmed Khalifa ñaata sorti la fi def yoo xam ne lem yépp ci dox ci nekk ci worma li nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk, xotti ko, xotti worma islam. Mosuñoo wax kàddu goo xam ne danga koy dégg mu ne kàddu goo xam ne naan ñii bëgg nañ koo génne sax ne bokkutul si ñun, déedéet. Loolu nag mu daal di laaj Alaaji Malik. Ñaari mbir bi ñu jàngatee ci mbir mi te muy firndeel ñoom li ñu doon bëggoon dàq mooy ne seen yoon wii moom moo sabab Ahmed Khalifa Niass daal di soofantal li nga xam ne moom mooy yoon yi xamee sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soofantal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yoon boo xam ne dañ koo daal di tabax dafa am gëm-gëm goo xam ne dane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit mën nañ koo gis di ko leen laaj muy tontu, comme seen Ahmed Tidiane ni ko doon defee. Am na xadis yoo xam ni mu koy wëralee mooy gis naa yonent bi sallallahu laaj ko mooy xadis wér na. Yoon boo xam ne ci gént lañ ko tabax. Yoon boobu yoonu coono gi boroom xam ne daj ci dajale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si segg ko ba xam la ca wér ak la ca wérut doon dara ci ñoom. Ndax ñoom mel ni yoon bu gën a gaaw di mooy yoonu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoonu gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom yoon dafa bokk li nga xam ne mooy manhaj talaqi ci ñoom, mooy seen manhaj talaqi mooy gént ak geneer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di waxi mbir. Loolu nga xam soo gisee seen sëriñ bi Ahmed Tidiane nekkut koo xam ne soo demee ci tarjumam ne lay wax ne nekkul koo xam ne dafa joxoon yitte xam-xam ci lu leer nag. Ñoom yàgg tàmm nañ nag suñu waxee ci ay yu bari da leen indi ay adilla. Lii ma wax ni indi naa ci ay adilla yu bare bare bare. Ci soo demee ci téere yi tarjuma dañ lay wan ne gis na waa ji dafa for fi rawat na ci ilmul xadis. Ilmul xadis moom teew na rek la ñuy wax yenn saa yi ci yenn majalis, waaye nekkut koo xam ne jàng na ko ba mën caa doon sax koo xam ne da cay xam sax lu ilmu taxrij ba mën a dugg ca masail yi, da cay cofaat toog fii toog fële toog fële. Kon li ko waral mooy ni ñoo xam ne beneen yoon mooy c'est-à-dire seen yoon bi mën ngaa doon boroom xam-xam te doo jàng. Mi ngi koy junj ci waxam mooy dafa déggu, dafa amut leer bu mu déggee. Mooy yoonu ndaxaate, mooy duma jàng mais damay tari, duma jàng mais damay doonub sëriñ. Pour léegi sagam ñoom am nañu lott nañ pour te taayal nañ te yàqamte nañ xam-xam, ñu jaar ci yoon yi nga xam ne mooy yoonu xam-xam ba mën a ñor ci xam-xam, ba mën a am bagage bu dëgër ci xam-xam, ci ilmul alaat, am ko ci mbir yi nga xam mooy permettre nit ki déggal Alxuraan sunna. Parce que ñoom dañ koo lottal, dañoo inventé beneen yeneen mbir yoo xam ne dañ permettre ñu exister te duñ jàng. Ndax nit ñi mooy gis Yonent bi sallam gént ko nangam nangam. Kooku nag loo xam ne koo xam ne ci loolu nga yaru, ci loolu la yar, du nekk lu yiime mu jógee ci yow ngay saaga sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax kooku kat loolu su màbbee du màbbali sunnam de, parce que Buxaari ak Muslim Bis bu màbbee sunna Yonent bi sallallahu lu bari màbb. Soo ci boolee nag bu saa moo su màbbee la des màbb, kon da nga sunna Yonent sallam pare moom day màbb. Mais ñoom seen doos du màbb, ndax ñoom dañuy gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy mu leen di waxee xadis ñu koy jëlee ñu koy jëfee, dañ koy gis muy tasxiix di tadif xadis, dañ koy gis mu leen di waxee xadis ñu koy jël. Kon ku ñu yaree foofu noonu du fonk sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne nit ñi dund ci àdduna te nekkuñu ci ay gént ki geneer lañuy noonu lañuy jëlee sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi dañ ko jëlee noonu, xataa saxaabatu kiram man nañ jëlee sunna Yonent bi sallallahu bu ñu fekkee dañu dem laaj ku ko fekkee mu wax leen. Ay kenn ñoom mos wax gént naa Yonent bi sallallahu xadis sàngam, wala ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi jógee am na xadis sàngam, wala xadis sàngam wax nañ ma ko wérut ma dem gént Yonent bi mu ne wér na, wala bokk xadis sàngam wax nañ ko wérut gisaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu wax ma ko déedéet. Ko seetee seen dund Abu Bakar Omar ibn Xattaab Abu Musa al-Ashari indi ko xadisul istidaan, waxu daa gis Yonent bi pour wax ndax wér na wérut de, donte njëlbeen ko weddi woon na ko, wala bokk taxawoon na ca mbir ma, daa dem fexe na ko ba nga indil ma ku mën a seet ñu mën a seetee xadis bi dégg nañ ko, waxu damay xaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu Omar ibn Xattaab moom ak Amar ibn Yaasir ci xadisu at-tayammum, Omar ak Abu Bakar Siddiq, soo jëlee saxaaba yi ku nekk ñoom am na xadis yenn saa yi bu mus a dégg ñu wax la ko nga daal di koy jël ndax de diw moo la ko wax, ñu wax la nga taxaw ca keneen ñëw seede ko nga daal di koy jël, ndax seen yoon moo nekkoon loolu. Lu mooy manhaju talaqi inda ahli sunna, ñoom li nga xam ne mooy seen li nga xam ne mooy seen lii di xam-xam dañ koy jëlee ci nit mu jëlee ci nit ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo demee tasawuf tariqa tijaan bi bokk ci ñoom, loolu lañ ko jëlee soofantal ko. Moo tax am na xelif ne ko dafa tey xëy te wax lii rek, donte ab saay-saay la boo xam ne moom njëkk a wax ñoom bëggoon waxoon naan du ma ko askanale la muy def suufi, ndax saay-saay la boo xam jàpp naan gëmul sax tijaan yi gëmul suufi ya, donte da koy askanale, mais loolu moo koy permettre parce que lii tasawuf dafa ibbi bunt boo xam ne buntu dafa ibbil buntu munaafiqun, daf leen yombal, parce que ci njëlbeen lislaam naafiq bi day nëbb li nga xam ne mooy kéefaram, feeñalu ko lislaam. Li nga xam ne mooy ba mu ñëwee dafa leen a permettre ñu mën a nekk ci lislaam di feeñal seenu kéefar ba pare doon ñi gën a rëy ci ñi jullit ñi, mooy zandaqa. Loolu la yombal. Moo tax nekk ci tarixa boobu da koy yombalal mu mën a ñëw di dal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pare nag mën a taxaw nit ñi ne wax ne moo leen gën, ba pare nekkub sëriñ. Su fekkoon ne ci lislaam nañ nekk dëgg Ahmed Khalifa Niass waxtuma ñuy waxi sëriñ, waaye ndax fa lañuy jaare moom la nit ñi di wax. Lislaam ban àtte lay teg ci kawam, waaye day nekk ba tey xutba lay doon wala bu gën a mag lay doon, ami taalibeem suñ tuddee seeni kilifa tuddaale ko, ndaxte bunt boobu ñu daal di ibbi. Kon soo gisee mahal talaqi al istidlal bu ahlu sunnati wal jamaa lu leer la, mooy suñu wax nag ahlu sunna wal jamaa mooy saxaaba ci léegi imam Malik, Abu Bakar, Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, imam Malik, imam Ahmed, imam Shafi, al-Awzaa'i, Sufyaan Thawri, Sufyaan Uyayna, borom xam yu mag yi xam ne umma bi dañoo dëppoo ci seen maanu, seen njub, ñoom loolu moo nekk mos a nekk seen yoon. Amul kenn ku ñu ab xadis ne damay génn xadis ñu ne wér na, mu ne wéral ko, wala xadis ñu ne xadis bi dafa nekk dama ko tase Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne xadis wér na wala tadifal ko. Waaye soo jëlee tasawuf foo ci dem ñu jël Ahmed Tidiane bi nga xam mooy seenub sëriñ, ay gis ne ci ay xadis noonu lay wax xadis bi nii ne gis naa xadisu iftiraaq al umma noonu la ko tasxeexee, gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko xadis bi ak yeneen xadis yoon noonu la ko tasxeexee. Kon yoon boobu ñoom ñu jaar mooy yoonu boo xam ne gëm-gëm gi day màbbali sunna, mooy lu ñu def effort jàng sunna. Ah, lu ñuy Buxaari lu muy defee effort yu bari dajale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi, ay nit mën ko gis, mën ko laaj, mën a tëlle xadis yi mu waxoon yëpp. Muslim lu ñuy doy ay téeréem. Kon comme Ahmed Khalifa Niass soo seetantaloo dafa nekk ci ab logique, te ñoom dañoo daal di koy dëggalaat, ndax suñu ñëwee di insisté nit ñi ne ñoom mën nañoo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dañuy jëlee mbir yi ci ay gént, ñoom daal di dëggal loolu daal ci yar. Kon finalement en fait lan la ñuy reproché Ahmed Khalifa Niass en quelque sorte, lan lañ koy reproché? Kon lay wér mooy li seeni sëriñ gént ak la ñu gis, waaye nekkut la kee la nga xam ne nekkut ci règle yi nga xam ne teg nañ ko pour xamal, pour wéral xam-xam, pour wéral xadiis. Da ko am ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem di ko laajaat na xadis wér na wala wérut. Kon règle yi ñu teg moom amulu ko solo. Li ko ëppal solo mooy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon pas-pas bi pas-pas bu bon la boo xam ne li muy yàq ci sunna kenn xamut nu mu tollu. Ahmed Khalifa Niass sa jar doon Ahmed Khalifa Niass tamit dafa nekk koo xam ne moom Dafay coof rek ndaxte xamul tasawuf moom, te xamul tamit li nga xam ne moom mooy ci diine islam dara, mooy kànkar la ci lépp, ab imposteur bi am na xam ne mooy imposteur bi gën a mag ci Sénégal, imposteur la ci lépp. Dafay woote ne intellectuel la te Ahmed Khalifa Niass mën la wax ñaari phrase yu jub ci français. Ahmed Khalifa Niass texte yi muy bind en français, texte yoo xam ne prix élève maternel du ko bind, faute yi kese, lu dul texte boo xam ne nga xam ne bii bind ko ba nañ ko bindal. Arab mënu cee wax ñaari baat yu jub, su ko weddee na ñëw wax arab, ñu jox ko mu jox sa une minute mu wax arab, mun dox aaya bu te yàqu ko. Mais imposteur fexe na ba mu ne ba Sénégal ñu koy woowee docteur amul doctorat, fexe na ba Sénégal ñu koy borom xam-xam te du borom xam-xam, fexe na ba Sénégal ñu koy naan kilifa la te du ki jegewut li nga xam ne mooy kilifa. Ab saay-saay la boo xam ne li mu bëgg mooy pervertir li nga xam ne mooy société bi. Mais loolu tamit waxoon nañ ko fi ci li jiitu, ni société sénégalaise ñoo mel noonu, ku nekk na nga mel rek noonu la uude bi di ëwale. Su fekkee ne kon xam nañ loolu, kon réaction ñi réaction bu normal la, mooy bëgg gi ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa féete suuf bëgg gi ñu bëgg seen sëriñ. Moo tax ka nga xam ne moo dal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam merewuñu ko, gisuñu ak een jóge ci ñoom jëm ci moom, waxuñu ko wax yu ñagas. Waaye ki nga xam ne moom moo ñu défendre sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ñoom la ñu eenal. Lii dalil gënu koo leer, kooku lañ ñëw wax ak ko ñagas, kooku lañ jug ñoom ñëpp di saaga. Xool leen jugee ci Oustaz Mor, ñoom ñëpp ku nekk di wax par rapport ak Ahmed Khalifa Niass, koo xam ne li muy yàq comme tàmbalewu tey, yàgg naa di yàq, te chaque koor mu daal di tàmbalee yàqam yi di dal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmmi wax leen ne seen diine ji ñu nekk ñoom ci gént la basé wu. Awalan loolu mooy li am, te amut leen lu ko mën a weddi, lépp ko firndeel seeni téere, seeni jëfin ak seeni wax. Ñaareel mooy ni nit ne ko yow sa diine gént nga ko jëlee, loolu ŋàññ gënu ko rëy, loolu ab ŋàññ la. Xataa gis nga ci tasawuf yi ñu nekk tijaaniya, xataa yenn ci suuf yi turuq yi nga am yépp dañuy am sanad, mooy sanad ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmed Tidiane moom dafa ñëw, bokk na ci li ko ki nga xam ne mooy kii di Ahmad al-Ghumari al-Maghribi lim ko doon raddi ba daal di koy takfiir, bokk na ci moom dafa ñëw daal di sos mbiru bees, mooy Yonent bi moom amul sanad, moom tariqam amul sanad ba ci Yonent bi sanad, loolu yëpp ay abaatil la, sanad tariqa amut. Mais ñoom ñi nga xam ñoom ay tariqa dañuy am ay sanad, dañuy am ay tariqa Chazaliya yi ci nekk ak furo yi ci nekk yëpp dañuy am sanad ba ci Ali Abi Talib, al-Qadiri ba ci Ali Abi Talib. Kii di Ahmed Tidiane moom amul sanad, daa ñëw directement daa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko tariqa bi directement, ba pare si wëlbati ko di laaj sanad. Mais Ahmed Tidiane ñoom duñ nangu ci tariqa Tidiane, duñ nangu jamono ji tey comme Cheikh waa jooju noonu, beneen fenkat boobu noonu nekk lu may Mahdi bi, duñ ko nangul ne gis na Ahmed Tidiane mu jox ko li nga xam ne mooy tariqa bi, duñ ko nangul kenn. Foog nga am sanad ba ci Ahmed Tidiane, foog nga am sanad ba ci Ahmed Tidiane. Mënoo nekk muqaddam ñoom duna am sanad tariqa bi, mënoo koo joxe lu am sanad ba ci Ahmed Tidiane. Loolu lañu bokk na li ñu doon bañal Sëñ Tuubaa, bu ñëwee moom tamit ne moom na mbir mi tamit dañ koo jox directement, mu jaar yoon ba Ahmed Tidiane jaar rek, moom tamit ma rek jox nañ ko directement tariqa Tidiane, mu am ci izn mutlaq boo xam ne moom jëlee ko sanad ba ci Ahmed Tidiane, donte amoon na am na joxoon nañ ko weer. Ñoom duñ nangu loolu, waaye dañuy nangul Ahmed Tidiane moom tariqaam bi nga xam ne encore une fois tariqa sanad yooyu yëpp ay baatil la, mais ci ñoom seen gisin, mais nangul Ahmed Tidiane moom mu mën a jëlee directement ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais duñ nangu keneen mu mën a jëlee directement ci Ahmed Tidiane. Ñoom sàmm gi ñuy sàmm sax seen tariqa bi moo féete kaw sàmm gi ñuy sàmm li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Instant ku taxoon daal di gént ñoom tey daal gis nañ ne jox naa tariqa bi Ahmed Tidiane jox na ko directement, dañ naan la waxoo dëgg, duñ ko jël. Faaw nga am sanad ba ci Ahmed Tidiane bu lay jokk. Mais soo ñëwee Ahmed Tidiane amul sanad bu ko jokk, Ahmed Tidiane ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement mu jox ko affaire yi. Nit ki su ñëwee daal ne sanad nangam ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bon am na xam ne daan ne wérut, waaw, waaye day nangu li nga xam ne moom mooy ñu jël ci sanad boom tariqa bi ba Ablaye Niass da ko jëlee ci sanad ba ci Ahmed Tidiane, mu nangu loolu, bëgg a bañal Buxaari mu mën a jëlee ci ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind ko jox ko nit ñi, mu ne loolu ay fen la, waaye ba du di fen. Ko ku ñëw daan ne ko daal di comparer ñaari mbir yi, ko comparer bi mu def c'est pertinent, lu ko gën a pertinent loolu.
Lan lañ koy bañalee Senghor? Loolu exemple bu rëy la. Ahmed Khalifa neen Tijaan la, nañu Ahmed Khalifa Tijaan. Ahmed Khalifa Niass tarixa bi mu jël mooy werd bi ñu ko jox ab sanad la ci diw ci diw ci diw ci ati nekk sanad bi soo ko doon topp ay kàccoor yi ba dañ cee nekk. Soo ko doon jël ci ilmul xadis di ko jàngat doo ci gis sanad bu wér, ndaxte foo ci fekk ay mubtadi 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 mubtadi, waaw, su dab su dab kaddab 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 ba ci Ahmed Tidiane mooy tëj sanad ba soo ko doon xool ci ilmu du wér mu nangu ko. Tayib nga yéegaat Ahmed Tidiane moom it amul sanad ba ci Yonent sallam, moo nga moom yéen inqitaa bu rëy boo fa am, mu nangu ne gis Yonent bi sallam, kooku nangu boobu nekk ci tariqa Tijaan ya, ñoom ñu nangul ko ko mu cay joxe ay werd nekk sëriñ. Kooku noonu ñëw daal di léegi moom xadis nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xadis moom ay nit ñoo xam ne ay fiqaat ñoo xam ne ñëpp umma bi dañoo dëppoo, naam, ci segg ka ñu segg xadis ba dëppoo ci ne dafa wér, ñu bind seeni téere artu ko borom xam-xam yi moom ijmaa ci seen la ñuy wax lépp wér, teg ko ci règle yu wér. Kooku ñoo ne loolu ay fen la. Nga ñëw nag ko exemple ci tariix ba mu nekk ne leen lee mu gën a doon i fen, fekkoon ne fen lañuy wax rek bay mooy doon i fen, ñëw ne ko waroo wax loolu, yow yaa def ñombe, yow di nga def dafa garaaw, mais dafa mel ni kële woon de moom garaawul. Lii mooy wax ji, lii mooy li wax ji moom. Moo tax yenn saa demee tijaan yi ak ñoo am lu bari liñ duroog yahuud yi, bokk nañ duroog yahuud yi, tijaan yi ñoom ñoo dem àjjana, ñoom nee naan abna Allah, ñoom ñoo dem àjjana, lan tamassa naar illaa ayyaaman ma'duudaat, ñoom ñëpp dem àjjana comme ni ko yahuud yi waxee woon. Tijaan yi ñoom lay dagan ci ñoom lay xaraam ci ñi, xalaalun la wa xaraamun aleykum, ñoom dagan na ci ñoom ñu mën a jël seenub sëriñ jël ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko tariqa directement, keneen du ko mën a sañ talaf loolu. Dagan na ci ñoom, dagan na ñoom ñu attaqué nit ñi ci seen lisaanul xaal, xamal nit ñi ne ku nekkul seen tariqa génn ca da ngay réer, naam, di takfiir nit ñi di nekk dañ koy def, waaye su fekkee da ngaa ñëw daal di koy def ci ñoom wala bokk lu jege loolu sax, wala defoo ko safar nag ñëw ne la waroo ko fee waroo ko fee waroo ko fee waroo ko fee defee. Wallaahu mustaan. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy waa ji li mu wax ci mu juyoo ak xam-xam. Su ñëwee ci fond wax waa ji ba tey, fond wàcc say dellu ci ñàkk a warma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñàkk xam shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne faaw ñu daal di seede ne moom mooy yonent bi Yàlla bi ngir doone jullit, ginnaaw bañ seede ne amul kenn ku ne jaamu ji dëgg ku dul Yàlla sunu borom. Moom mooy intermédiaire bi nekk suñu digganteeg sunu borom, ci ñu xam borom bi xam nañu koy jaamu. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala yónni ci ñun, kon moom lañu war a topp. Te ñu su toppee daal di jub, wa in tuti'uhu tahtadu, moom mooy modèle bi. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, moom lañu Yàlla subhaanahu wa taala wax suñu wutee ñu dellu ci moom. Yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasuula amri minkum in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Moom lañuy delloo. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala wax ne saa yi bu ñu wuteeg moom daal di texe di moom kese. Wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabili mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Moom la Yàlla yónni ñun. Wa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Moom mooy kon ki nga xam ne moom mooy mën a yoonal nañu li baax na, li baaxut, li topp leen, lii bu leen topp, yoon bi soo ko jaaree dem àjjana, yoon bi soo ko jaaree dem safara. Kon kooku faw ñu xam yan yoon la ñu mën a jaar ba xam la mu yoonal la mu yoonalut. Ñu xam ne yoon yi mën a jaar yi mu yoonal mooy lu mu wax wala lu mu def wala lu ñu jëf ci kanamam mu daal di koy yoonal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu waxee mbir la muy wax mën a doon lu mu digle wala lu mu tere, la mu xam ne du ko jëf, la muy jëf mën a def ibtidaan wala mën a imtisaal lil amr, naam, mën na ko def benn yoon wala waadaba wala al amr wala al fi'l. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala bokk ñu daal di koy defal mbir ci kanamam, ab nit wax wala jëf, Yonent bi sallallahu daal di iqraar imma bil qawl imma bi sukut. Moom rek moom loolu. Keneen ku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ngay wax, la ngay jëf, la ngay def, la ngay iqraar, la ngay loolu ñun yitteeluñu.
Ça ne concerne pas. Soo ko defee dañuy xool na dëppoo nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, la mu def, la mu yàq, la mu approuvé, mooy la mu iqraar, ñu daal di la ko nangul la ko ndax dafa dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allah wa atiu rasul, mu ne ulil amri minkum. Borom dina faral di wax fakk ne foofu Yàlla gis na fa répété fi'l bi atiu allah wa atiu rasul, am ñëwee ci ulil amri minkum indiwul fi'l bi pour wan ne ñoom seen topp fa mu dellu ci topp Yàlla ko yonentam. Ginnaaw boobu rek ñu xool yonent bi sallallahu moom la ñuy wax la muy def, ñu xam ne fu mu jógee mooy waxyu la. Yàlla subhaanahu wa taala wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, mooy Yàlla subhaanahu wa taala moo ko doon waxyu. Ñu xool ci sunnaam wax yooyu nan la doon demee, mooy yonent bi la ko Yàlla subhaanahu wa taala doon waxyu ci yan anam la. Ñu gis ne ci anam yu bari Yàlla subhaanahu wa taala doon ci waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ni Yàlla subhaanahu wa taala wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ak moom directement, comme ni mu ñëwee ci li nga xam ne mooy alquran ne Yàlla subhaanahu wa taala jël na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy Isra, mu doxee guddi Makka daal di jëm fa nga xam ne mooy Baytul Maqdis. Yàlla daal di koy yëkkati. Ba mu ko yëkkatee mu dem ci asamaan mooy Mi'raaj, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na fa ak Yàlla sunu borom, mooy mubashara, mooy taklim ni Yàlla subhaanahu wa taala ak Musa. Comme ni muy xadiis Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, yonent bi sallam nettali Mi'raaj boobu, bokk na ca ahadis yooyu ba yonent sallam di wax naan fa qaala ya Muhammad qultu labayk rabbi wa sa'dayk qaala fima yaxtasimu al-mala'u al-a'laa qultu rabbi laa adri ila axiri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax ak moom direct mooy li la taklim. Yéen sallam ni ko Yàlla wax yoo tamit yenn saa yi day jël mbir yi daal di koy sànni ci li xam ne mooy rawaam. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla doon jël mbir def ko ci xolam, mu nekk ba li nga xam ne mooy wax te Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko wax ci alquran ne noonu la ko yenn saa yi noonu lay wax yi li nga mooy yonent yi, wa maa kaana li basharin an yukallimahu allahu illa wahyan aw min waraa'i xijaab aw yursilu rasulan fa yuuxi bi idnihi ma yashaa innahu aliimun hakiim. Yàlla subhaanahu fii yukallimu allah mooy taklim bi, illa wahyan, wax yi boobu mooy da koy jël def ko ci rawaam, aw min waraa'i xijaab aw yursilu rasulan, wala mu yónni ab yonent, mooy ki nga mooy ab yonent, mooy ab malaaka bu ñëw wax ak bu wax ak moom. Mu ñëw ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn saa yi jib doon ñëw wala wax bi doon ñëw, mu ne mu dugg ci li xam mooy ruuy, mooy lan ci ab xolam. Naam, yenn saa yi yoon bokk na ci yoon yooyu ar ruya sadiqa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon gént. Mooy Aïcha radiyallahu anha an awwal ma budi'a bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min al-wahyi ar-ru'ya as-saliha fi an-nawm fa kaana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaqi as-subh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fi mu tàmbalee mooy première wax yi nga xam ne wax yi mu tàmbalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon gis li nga xam ne mooy gént goo xam ne day dëgg, mooy day gént mbir mu amee ni mu ko génte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen mooy nekk ci xam ne mooy ci yoonu Jibril alayhi salaam, yenn saa mu ñëwee ko ci suura malaayka, yenn saa mu ñëwee ko ci suura li nga xam ne moom mooy ab nit, doomu aadama ak yeneen naam yoon yoo xam ne yéen doon na ko jotee li nga wax yu yenn saa yi mu daal si définir wax bi su doon ñëw ni mu ko doon dikkee. Tayib, loolu yëpp kon mooy wax yu yeneen Yàlla sontal ni muy xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan lañuy wax? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon gént, mun na loolu wax yu la, mooy li nga xam ne moom mooy wax yu ab yonent, comme ni Abdullah Ibn Abbas waxee, li nga xam ne mooy géntub yonent wax yu la. Tayib, yonent su géntee benn mbir ci Yàlla subhanahu wa taala la lu jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne sunnaam tamit day doon loo xam ne da koy wax lu mu jëf ko wala mu iqraar ko. Kon iqraar boobu mën naa doon keneen daal di génte fële ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne maa gént, yonent bi daal di koy dëggal gént boobu, mu doon li nga xam ne mooy sunna, mooy iqraar na ko, mooy yonent bi da koo iqraar ci biir boobu. Est-ce que lii leer na ci bopp waa ji? Su leeree ci bopp waa ji nag sëñ bi, lu fekkee leer na ki la wax ne yow say mbir ci gént nga ko jële, ndax daf laa wax ne say mbir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ko jële, mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fi jógee nga gént sa gént, Ndax loolu wax yu la. Loolu ku ci tabax sa diine, tabax ko ci fondement bu bon, tabaxoo ko ci dara sax. Nit ki ku dut yonent yi, sa gént ñett yii lay doon. Gént goo xam ne dafay jóge ci sa xadiisu nafs, gën mooy gént yi nit ñi di faral def suñuy doog a nelaw, mooy li nga doon waxtaane, moom la gént moom la tubaab yi xam, moom la Freud xam, moom la jàngale, mooy li nga xam ne dañ mooy inconscience, moom la ñuy wax ne Freud expliqué ne su fekkee ne nit ki la am conscience am inconscience, li nga xam ne moom la ak li nga xam mooy subconscience bi, mooy moral bi nga xam ne moo ak moral religieux culturel bi balaa may mbir, mooy nit ki li muy gis ci journée bi ci dundam te mënu koo jëfee, am ndax am na benn moral boo xam ne moo ko koy balaa mel dafa am fu muy dem làqatu ci subconscience, su tëddee nag moo koy jël def ko image mu koy gént. Moo tax ñu ni waxtaanee li nekk xelam moom lay gént, gént boobu su koy doog a tëdd la koy gént. Beneen gént mooy bi jógee seytaan, bi jógee seytaan mi ngi doon ci nekk ne dabi duñ koy wax ne fekkee dafa nekk ci xaaju guddi, moom gént bu jógee ci Yàlla. Gént bu jógee ci Yàlla nekkut ab wax yu boo xam ni kii da koy ñëw di wax nit ñi jaar leen fii, jaar leen fële. Léegi loolu boo soraa doon boo xam ne nit ki mën nañ koo gént mbir boo xam ne na muy ñëwee sax du bokk ak na muy amee ci réalité bi. Ay nit fekkee ay nit mën nañ ko tekki ko ci ay mbir yoo xam ne Yàlla sonta dina ko xibaare ak mbir yoo xam ne Yàlla mën na ko koo fexe mu am fu mu jaare ba moytu ko, comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci xissa Yuusuf alayhi salaam moom ak buur ba ak gént gëmu gént. Waaye gént googu nu mësa doon gént goom da koy gént ngir ñëw di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax yu di yoonal. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkut mu jotul yonent yi. Su fekkee ne képp ku gént daal di ñëw ne gént naa, bu doon yoon mu nekk diine ñu war a topp, loolu musiba la di. Kon waaye sa diine ji gént nga ko basé, da ngaa war a jóg kay yuuxu ne ko mukk, waaye nga ñëw di ko dëgëral, mooy wàcc nga yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nga xam ne moom la gént, loolu waxyu la. Lañu gént ci kanamam mu wax ko mu daal di koy dëgëral, loolu waxyu la, ndax loolu mooy sunna, mooy sunna fi'l la wala li nga xam ne moom mooy qawul wala mu doon li mooy iqraar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donc loolu sunna Yonent bi sallallahu, waaye ka nga xam moo gént ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw la mu gént naa ne lépp diine la, loolu ku jël torox, ku jël wàcc nga yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te tariqatu tijaan yi loolu musiba la. Ndax kon ka la wax loolu dalaa wax ne Yonent bi su géntee, su waxee dafa jëlee dara ci gént ñu dañ ko jël, ba nga bëgg a tëkkale géntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak géntu Ahmed Tidiane, géntu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, géntu Ibrahima alayhi salaam ab yonent. Naam, yonent mu ne Ibrahim dafay doom inni ara fil manam anni adbahuk fanzur madha ara. Yonent bi Ibrahim wax doomam Ismaïl maa gént. Ibrahim ab yonent, Yàlla wax ko lool, mu xam ne wax yu la. Yow nga gént sab gént, ñu ne da ngay jël waxu Ibrahim tëkkale koog waxu géntu Moussa Fall. Lii mooy seen dégg diine, lii mooy seen xam-xam. Waaye ji kat neen daam xam-xam, nee na moo war déggut sami xam-xam dégg ko, moom dafa am xam-xam. Lii mooy xam-xam, ndax lii mooy xam-xam ya Cheikh. Kon diine fi ñu koy jëlee mooy fan? Mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxyu kenn du ko jëlee ci ay gént. Ko jëlee sa gént sa diine ci ay gént, fa nga tabax sa diine ci neen la, te nag dangeen ko nangu tey. Mooy seen diine kon jël leen ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu ngeen ci ay gént ngeen ko jëlee, ngeen bëgg a comparer seeni gént, seen gént seeni gént ak géntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gént yi ñuy def ci kanam mu daal di koy iqraar. Kon xamoo leen yoonu sunna. Ahmed Tidiane taxul gént kenn, ñoo ko tax gént foofu. Lu tax ngeen bëgg a nangu ay géntam, nangoo ne samay gént? Ndax su ma leen géntaloon fii xëy suba ne leen seen li ngeen nekk ay réer la, ngeen ne foo ko jëlee, ma dama koo gént, di ngeen ma ko nangulam du doon ko nangul. Sëñ Tuubaa moo tax kon gént Ahmed Tidiane foofu, da nangoo leen ko géntam. Ci man taabit ngeen di teg pour nangu gént yi. Ñun xam nañ fi ñuy teg pour nangu suñu diine. Ñun suñu ndawa bi dafa leer nañ. Ñun soo ñu waxee Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na alquran, yonent nee na xadis, ñu càmbar xadis xam ne wér na. Déggin ba ñu ne ndax saxaaba yi nii lañ ko déggee. Ñun suñu yoon dafa leer nañ.
Yéen seen yoon ba mu gént googu, yan mooy dawaabit pour nangu gént? Géntu Ahmed Tidiane ngi nii, géntu Serigne Touba ngi nii, ban lañ ci nangu? Ban règle ngeen di am pour nangu sama gént? Man ma gént, man boog man ma xëy gént lu wuteeg la ngeen gént yéen, te gént yi day wute. Billaay, la Abdou Qadir Jilani gént, man ji di gént ko, ak la nga xam ne moom Imaara bi géntoon ba ne moom mooy xaatam ba seen sëriñ bi ñëw daal di koy teggi. La nga xam ne mooy waaj a nekk Màkka moom tamit daal di gént ba ne alxatmiya moo ko indi, taarix alxatmiya moom la fi moom gént. Ban yan règle ngeen di teg ba nangu gént bi bañ gént bële? Wala ku dëkk Faas moom géntam moo gën gént dëkk ku dëkk Bawol, wala gént kooku ku dëkk Màkka, wala gént ku dëkk Bagdad? Seen règle ngeen teg seen gént yooyu. Loolay wan ne seen diine ji tabaxul ci dara, cay gént la tabaxu. Gént ku taxaw ak gént kuy nelaw, gént ku gis kuy faatu, ci loolu ngeen ko tabax. Loolu mooy tariqa tijaaniya. Tabaxoo leen ko ci Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Fi ngeen ko tabax mooy cay gént benn waay. Xam ne nga soo reeree ba suur ngay gént, ma reer ba suur, loolu wax na dëgg. Ma nekk soo reeree ba suur lekk sa cere ba mu neex, bis boo tëddee gént yu neex ngay gént. Mën ngaa gént istixfaar yu bari sax, ñu ne la jox ko ñëpp, nga xëy di ko joxe. Ñu bari gént nañ fii nii, moo tax moo bari, moo indi tarixa yi bari yëpp ay gént kese. Ku nekk indi say gént di wax. Ay ñu toppaloo ñooy gént, ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu toppaloo ak lépp lu jóge ci moom. Waaw, ana léegi nag tëkkale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge ci moom say gént ak tëkkale ko ci Ahmed Tidiane ay géntam, ba foog ne jàpp ne yaa ngi wax loo xam lu rëy la. Ah, kon yow doo tabaski. Ah, dañuy tabaski kay, ndax tabaski yonent bi sallallahu lañ ko jëlee. Yàlla moo toppaloo yonent Ibrahim ci loolu, sunna boobu mu topp ko ca, an ittabi millata Ibrahim hanifa. Yàlla yonent bi tabaski ñu tabaski. Waaye soo géntal yow géntal suba di lay gën a tabaski, wax nañ topp, nañ topp, parce que duñ suñu mbir day gént di. Kon na ragal Yàlla di jàng xam-xam, xam ne mbir du ay fo, xam mbir du ay fo, du ay caaxaan. Mënoo leen a xëy fii nit ñi di jàng, doon jàng, doon nañ jàng, parce que soo nekkee ci tariixa mel ni doo jàng, da ngay jàngant rek. Nit ñi jàng ba pare nag ngeen ñëw fekk fi taxaw, nit ñi joxoñ leen baaraam naan xamoo leen dara ak amoo leen xam-xam ak leer ak nangam ay nangam, yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Loolu ndaxaate yooyu moo jeex, ndaxaate yooyu moo jeex. Mag nag su amee sutura moo ko may boppam. Nit su amul xam-xam doo jéem a ñëw taxaw fii naan da ngay jéem a tontu nit ci xam-xam te leen wax du xam-xam. Saa boo waxee daal di sa bopp naan parle afin que je te parle afin que je te vois, mooy waxal pour ma gis la. Ku wax daal di mooy loolu wax na, ku wax feeñ. Seen aluwa fii la toll, seen aluwa soriwul. Xam jàngoo leen li nga xam ne mooy sharia ni ko ni mu waree, dañ leen a ndax. Ñun nag ñu ñëw ngir xettal leen ci ndax googu. Nga la waay jàppale leen ñu ngir ñu mën leen jàppale, dimbali leen ñu ngir ñu mën leen a dimbali. Te su yowmal qiyaamee doo leen rëccu xam génñu xam, ndax aqallu shay mooy su ñu leen génn woon ci seen réer gi ngeen nekk yëpp, mën nañ leen koo wàññil ba wàññil leen meroog sunu borom, wala sunu borom sax yërëm leen ci wàññi ko ñu leen wàññi seen réer gi ñu nekk. Kon bu leen jàppee ay noon, duñ seeni noon, bañuñu leen, bëgg leen ak bari yërmande, moo tax ñu sonn guddeeg bëccëg di leen wan ne li ngeen nekk ni réer la. Li ngeen di jëfoon nii rek mooy li ñuy faral di wax naan al-ghariq yataallaq wala bi xuyuti shams, mooy kuy lab lu mu gis jàpp ne mën na caa jàpp ngir rëcc. Yéen loolu leen dal. Moo tax waaye jàpp na ne su wax tuddee géntu Ibrahima alayhi salaam, tudd géntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudd géntu saxaaba yi, yonent bi dëgëral ko, moom leeral na la géntu Ahmed Tidiane. Ya cheikh, ya cheikh, ittaqillah fi nafsik. Lii du xam-xam, lii du diine. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.